Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Noo ngi sant Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xeewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, Yàlla dañuy xamal ci Alquranul Karim ne njaboot gi mu nuy jox xéewal la, taaru àddina la itam, waaye itam mi ngi nuy xamal ne am nattu la itam nag. Yàlla kum jox njaboot, defal na ko xéewal, may na ko itam luy taaral ak dundam, waaye itam nag ab nattu la. Moom moo wax ne Yàlla mooy may ku ko soob ay doom yu jigéen rek, di may ku ko soob ay doom yu góor rek, di may ku ko soob ay góor ak jigéen, ku ko soob it sax mu bañ koo may doom. Mu wax ne it alal ak njaboot taarub dund gi la, dunduk àddina gi la. Waxaatam ne seen alal ak seeni njaboot nattu la ci yéen. Kon yooyu yëpp Yàlla moo na ko xamal ci Alquranul Karim. Yooyu daje nag ci njaboot gi tax na ba waru garu wayjur yi doon waru gar wu war a ëmb wàll yooyu yëpp. War nañoo sant Yàlla kon ci njaboot gi mënu jox, ndax xéewal gi mu doon. War nañu cee bégit ndax taarub àddina bi mu doon, waaye war nañoo farlu ci yar leen ak aar leen ngir nattu bi ñu doon, ba bu ëllëgee nattu bi nu ci Yàlla di nattu nu mën a jàll bu ëllëgee. Wàll yooyu yépp nag, li koy sottal rek mooy yar ko yar bu rafet. Ku am njaboot, yar leen yar bu rafet. Yar bu rafet bi mooy tax ñu doon jaami Yàlla, doon ñu amal njariñ seen bopp, doon ñu amal njariñ itam mbooloo mi ñu nekk ci seen biir. Mooy tax itam ñu mën a am texeg àddina, am texeg àllaaxira it. Te yar njaboot day jur ay njariñ yu teew balaa ëllëg. Muy àddina si rek dana fi jur ay njariñ yu teew yoo xam ne noo koy gisal sunu bopp. Bokk na ci li ñuy jur rek xel mu dal. Ku yar njabootam, dal xel gi muy am rek jaroon na, bu ci yemoon rek dana ko jar. Ndax safaan ba, ki njabootam yaruwut, xelam du dal. Fu mu toll mi ngi ragal ñu ñëw di ko àkk si ak ñëw di ko boole si. Ci yar njabootam nag xelam dana dal ci wàllu googu. Yar njaboot yi itam mooy tax ba ak dal am ci biir mbooloo mi, ndax ab yar bu yaatoo rek ak dal day am, jàmm am. Ndax bu safaan bi yaatu woon, safaan bu mooy am, ñàkk a dal ak ñàkk a jàmm. Kon loolu dana ko jur ci njariñ yu teew, waaye bu ëllëgee it dana jural ki yar ak njabootam njéggal gu ko Yàlla di jéggal ak it tàbbal gu mu koy tàbbal àjjana. Ndax Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku am ak njaboot, rawatina buñ dee jigéen, rawatina buñ dee jigéen, ku leen am yar leen yar bu rafet, kooka ñooñu dañuy dox digganteem ak sawar, mooy dañ koy aar ci sawara. Yarum njaboot nag day laaj yërëm leen ak aar leen, yërëm leen ak aar leen ci lépp loo xam ne lu leen mën a lor la. Ñaar yooyu nag, bu nu seetloo ci jamono yu mujj yii, dañuy seet ne dafa xaw a manqué. Ñi njaboote njaboot gi, am na ci ñooñ seen yërmande des na, ñu ci bari nag sax kaaraange gi ñu war a aar seen njaboot moom des na. Te loolee des tax na ba am yu juddu yu xew ci jamono yu mujj yii. Bari na ay njaboot yooyu lor dal na ci seen kaw. Yenn lor yi du luñ jublu, li ñuy tudde accident la, waaye nag lu ci bari ak xaw a càggante dugg na ca biir. Njaboot ku ko am da leen war di bàyyi xel ci jamono yu ne, warul leen di bàyyi ñuy wéet ñoom rek, ndax bu ñu wéetee ñoom rek mën nañoo def lu leen di gaañ wala ñu def ak yàq. Kon càggante dana am léeg-léeg ba nit bàyyi njabootam, du leen nemmiku ba accident mën caa am, te loolu xew na ci jamono yii ci béréb yu bari ci réew mi ak ci dëkk bi. Waaye ñàkk yërmande ji itam dana feeñ ci ñenn ñiy jubbanti seenu njaboot, moo xam ñuy seeni doom Moo xam ñooy ñuy njaboot goo xam ne daal ñoo leen yore, war leen a yar, war leen a taxawu. Bu ñu leen waree jubbanti, danañ ci ëppal ba léeg-léeg lor juddoo ci. Loolu tamit ngi am ñoo xam ne jubbanti ñu ñu war a taxawu, xëy na yërmande ju ñàkk tax na bañ àgg ci lor leen lor ju rëy rëy, ba ay bakkan sax di ca des. Loolu nag yërmande ju manqué moo ko waral. Lenn li itam ak gàttañlu ak càggante ci ni ñu war a sàmmee njaboot gi, ni ñu leen war a taxawoo moo koy waral. Noo ngi ñaan Yàlla mu mayoon yiw àddina ak àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu bunt yiw yi, soob nu ci njub, may nu fanu gudd ak wér ak mujj rafet.